Didi, ñëwaat nañ tey ci kujje gu amati solo li ci biir kër yi. Didi, ku nekk xam na démb sama jamonoy ñoom maam, paa bi wala mère bi nga daan dégg doom yëpp, boo amee sax 190 doom, doom yëpp loo am sa papa nga koy jox ou sa yaay, ñooy jox jeeg ji ci kër gi dépense. Léegi dem nañ ba loolu am na ñu koy def ba tey, am na ñoo xam ne itam defatuñu ko. Léegi ñi nga xam ne defatuñ ko itam, dafa am beneen bu génnaat ci kër yi. Da ngay gis benn kër boo xam ne ñetti mag ak rakk nga fa, kenn ku ci nekk boo xëyee yaay jox sa jabar dépense, yaay jox jeeg bi ci kër gi. Doole nag yemut. Dëgg neexul. Ndax ku njuqoomu naanam sëpp say tànk taxaw njool, boo sonnee di nga toqi mbaa nga rëq. Tey da ngay gis doole Assane nekk ci doole junne, mu nopp jabaram, yéene na ko parce que am na ko itam. Doole Moodu, mu baal ma, demeewul noonu, 400 la am ou 200 la am. Doole Oustaz nazalika itam. Léegi nag ki nga xamante ne mooy borom doole ji ci biir kër gi, à tout moment jabaram mooy gën a togg lu neex. Certes nag benn booli la, wala bu dee ñoo xam ñaari bool ca kër ga wala ñetti bool, kër gu nekk rek ak na ngay taajee sa bool. Am na ñoo xamante ne ni ba tey seen bool mu ngi ci digg ëtt ba, suñu genre kër yi, man fa ma juddoo sama maam, bool moom ci digg ëtt rek ñëpp boo ko raxasu lekk. Léegi itam tey day am ay frustration yi nga xamante ne nii da koy indi ci yenn jeeg ji, jeeg ji ma ko sañee wax itam. Ñii seen jëkkër doole bi tollul noonu, après yow tamit da ngay vexé wu. Ñu naan la ay togg bi neexul, di la sabot, di la def ay yëf. Pour lan loolu ak noo ko dundee ak ni réew bi def? Am na itam bu njëkk ba joxe dugal ci boutique bi dem joxe dépense ak genre yooyu, am na ñuy am ba tey, am na yu amut. Naka ko gisee?
Macha Allah, li nga andi amati na solo.
Parce que yaay
te kër yu bëri Bambi jamono ji xew ñu ngi koy dund. Mais li am ba am Bambi, kër famille lañ wax. Waxuñ appartement kii, waxuñ appartement kee, mais kër famille. Kër famille boo ko déggee en général day am ay mag, ay rakk, ay doomu baay, ñii ay doomu ndey. Léegi bu ngeen nekkee ay góor, ku nekk andi sa jabar si kër gi. Bambi, lii yoon ngeen booloo mu doon benn. Lii yoon ngeen tollale yemale jeeg ji. Mais da ngay gis kër goo xam ne taaw ba wala caat bi moo fa ëpp xaalis. Donc bu ñëwee ku nekk na jox sa jabar dépense, moom looloo koy arrangé, da ciy d'accord. Mais ki nga xam ne Bambi nañ ko xalaat moom loxoom kiiwul ginnaawam, jotul ginnaawam, mais kooku dañ ko war a xalaat. Parce que boobu bu fekkee da nga jox sa jabar, kii jox jabaram, moom tey dépense am bu ñëw, yow Assane mun na joxe 10 000, Oustaz joxe 20 000, kee joxe 30 000, mais moom mënul joxe sax 2000 francs bu mot. Est-ce que kooku jarul sóoraale? Léegi nag bu ko defee loolu mooy andi complication ci jeeg ji. Parce que bu fekkoon tey Bambi yow bu ñoo yemoo dépense, li ngay togg loolu laay togg, li ngay yekk loolu laay yekk. Bien vrai que ku nekk ak sa guwu togg, jeeg bu nekk ak kala dàq togg, mais au moins dinaa xam ne Bambi kat lañ koy jox man loolu lañ may jox. Mais tey dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy gaaw a vexé wu. Tey Bambi sa jëkkër bu la joxee 10 000, tey Oustaz jox ma 2000, dama naan est-ce que gis nga Bambi jëkkëram la mu ko jox? Lu tax yow mënoo am jom? Bu boobaa day andi ay problème. Pour man lii yoon dañ ko def te nañ ko daan defee. Suñ maam dañ daan def seen doom yëpp dañuy dajalee dépense bi. Yow miy meer ci kër gi wala yow miy paa ci kër gi nga téye ko, boo ko mënu nga jox ko nga xam moo ne bu boutique bi. Bu jour bi jotee kii mu ay mu dem ci boutique bi mu jox ko 3000, 3000 yooyu mu lay jox, moom lay jox sa morom, moom lay jox keneen. Bu ko defee coow du am Bambi, yëpp dina tolloo te kenn du gën sa morom, kenn du ne wan kii moom ëppale. Bu la neexee loolu, bu la neexee, mais au moins loolu dina nëbbu, kenn du yëkk. Mais da nga gis jéeg joo xam ne Bambi dañu jox 3000, ñoom ñu yokkal seen bopp, loolu am na. Jéeg joo xam ne dañu leen jox 2000, ñu dem ca natt ya, buñ teggee seen xaalis boobu, à chaque fois bu ñu leen joxee 3000, ñu teg ci 1000 francs, 1000 francs. Loolu yëpp am na. Sa jaw sa jëkkër tam mun na la may ci suuf nga teg ci, parce que jéeg ji ku ci nekk tey Bambi bëggul sa morom ëppale la tey, comme kii taaj na bëggoo kii gën maa baaxle. Xam nga jéeg ji dofuñ te ku nekk li ngay sëyee mooy am fa ndamal jéeg. Tey du ma nangu Bambi gën maa baaxle bool, du ma nangu keneen ka gën maa baaxle bool. Donc lu ma ci mën danaa ko def, waaye liy yoon te li nga xam ne mooy waxu suuf, waxu kaw, mooy dépense bi nañ ko yemale, ñoom ñëpp ñu tolloo. Bambi loolooy dëgg.
Dépense bi nañ ko yemale. Oustaz, réew mi yëngu na. Yow borom kër nga, macha Allah, yaay ñaari galon nga yor, tubaarkàlla, deux galon nga yor. Noo koy dundee? Yaay joxe xale yi ba tey wala yow yaay ubbi ci poos jox aa wala jox ñaare? Question damay laaj.
Waaw, tabaarakallaa. Bambi, man damaa nekk ci góoru waalo waalo yi nga xam ne ay bañkat lañ.
Ndeysaan.
Bëgguñu jigéen bu ñu yeb. Suñu dërëm daal respecté ñu ko, jox ñu ci cër. Mu mel ni dangaa indi tey kujje gu am solo, gu riche nag, waaye bu neex tam. Assane, kër yi moo amatul yar. Kër yee yàqu. Faut qu'on se dise la vérité. Bambi, kër yi seen bopp ñoo yàqu. Parce que maam, boo déggee kër famille rek, neel kër maam. Kër maam nag bu ñu ko waxee, maam dafa am taaw. Dafa am loo xamante ni neexul ba neexul, mais góor ñi nga xamante ni ñooy doomu maam ñoo yàq kër yi. Ginnaaw bi ñu ko yàqee, ñu takk ay soxna yoo xam ne du ñu ay soxna Bambi. 50 000 francs la góor gi daan fayee ko am ñeenti jabar.
Baye Assane, 10,000 la góor gi daan fayeeku.
Ci jamono jooju.
Waaye am ñeenti soxna. Attention, attention, xam nga fan laa bëgg a waxee.
Waaw.
Kër jigéen du ko diriger, waaye jigéen moo koy organiser.
Organiser ak
Bokkuñu. Organiser ak diriger, ni ko tubaab bi indi di diviser noonu lañ mel.
D'accord.
Xam nga kër Bambi tey, bu fekkente ni suñu papa mi ngi ci biir, suñu papa magal na, man maay mag, moo doo ci topp, Baye Assane ci topp. Yow Bambi da nga sëy ci kër gi, Didi dafa sëy ci kër gi. Pourquoi man Souleymane du ma woo Assane? Pourquoi du ma woo Moodu? Ñun ñoo war a organiser suñu kër, suñu yoonu soxna nekku ci. Da ngay gis kër yoo xamante ni bu 31 décembre jotee sax, boo xamaan kër ga, boo xamoon kër ga ba borom di mën, nga xam ni daawul demee nii.
Wallaay wallaay.
Bambi bu korite jotee da ngay ruus. Bambi bu tabaski jotee nga xam ni paa bi neexul ba neexul, ma nga ca àllaaxira, mais këram compte bu dundoon tey bàmmeel ba yëngatu na. Division bi am na Bambi, xuloo bi am na. Léegi rakk yi faaletuñu seeni mag, respecté tuñu seeni mag, joxatuñu ci cër seeni mag. Bambi, Seydina Muhammad sa soppe boobule am na 11 soxna.
Wallaay, macha Allah.
Mais ñëpp a nekkoon ci benn kër. Ba ñu koy comploter ba Yàlla naan leen attention, asa rabbuhu in talaqakunna an yubaddilu azwajan xayran minkunna muslimatin muminat. Yàlla di ko wax, bàyyi leen seen jëkkër di ngeen di complot.
Wallaay ndeysaan.
Ñun nag ñu tàppet yambare Bambi, nekk suñu biir kër yi, suñu jabar yi duñu diriger, duñu yóbbu ci suñu biir néeg yi, duñu napp, duñu menacer.
Wax na dëgg naa la du ma
C'est la pure vérité. Ñu yambare. Da ngay gis koo xam ne yam xoola ñu yambare Bambi. Suñu jabar yi jàpp ñu, xoola du ñu menacer, du ñu xool ci bët. Barki Seydina Muhammad. Am na góor ñoo xam ne seen kër baay bu tasee ñoo ko tas. Parce que amuñu fulla, amuñu fayda. Parce que mënuma doon Didi sama soxna jongoma la. Koñ bi yëpp naan Didi jongoma la. Assane Bambi di soxnaam jongoma. Didi bu wéeteeg man xoola maîtriser ma, napp ma ci bët, ma génne xaaj bi jox ko. Didi bu ayee xam nga lu muy njëkk a def Bambi, sa faiblesse lay dox yow. Mais ñoo tas kër yi. Kon jigéen ñi sëy si dafa ñëw dara. Ñun góor ñeneen takk indi ci biir kër gi ñoo ñàkk fayda, ñu baal ñu àq, ñoo ñàkk am worma, ñoo ñàkk xam suñu bopp, ñoo ñàkk am personnalité. Gis nga point bii nga indi tey Bambi, muy kujje gii, lu ñu war a teg baaraam la. Góor mooy diriger kër. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi. Góor mooy diriger kër, waaye jigéen mooy organiser kër. Comme góor ay diriger nag, mooy joxe nafaqaat yi, dépense yi. Mais suñ tey exemple, man Souleymane su ma wooyee Moodu, wooyee Baye Assane, kër gi du neex. Pourquoi man may nangu sa yow Assane ngay nangu sa soxna di yàpp Bambi, te Bambi mooy sama soxna man? Sa mag sa mag ja soxnaam yaay taaw ci kër gi.
bokk benn ndey ak wala
Mais yow bul ko xooleeti, xoolee ko papa, jox ko cëram. Moom mag mi nga xam ne nag mooy mag nag, attention Bambi, mu xam ni nag ah xale yi jox nañ ko cër, mu delloowaat leen cër bi. Kër gi day daal di neex. Mais Bambi file ñu ngi bàyyi suñuy soxna yi, seen fuudeur yu rafet yi, seen fasan foor yu rafet yi. Bu ngeen taaroo dugg ci biir néeg yi, laaj ñu suñu tur yi, ñu jaay suñu tur yi, jaay suñu sant yi, jaay ñun suñu maam yi, famille bi yëpp ñu jaay ko ndax bëgg lu leen neex. Problème day am. Waaye góor jigéen lan la la war a yóbbu, fan la la war a jommalee ba
c'est pas doguma ko foofu sax. Lu oustaz wax, kenn la dagg. Li oustaz wax dama ciy d'accord, dama ciy d'accord que góor ñi ñoom ñoo ñàkk seen fayda bopp. Des fois damay ñëw si doxaan bi. Tey Bambi, Assane mun na maa doxaan nii, ma xam ne yow seen kër yaay jabar Moodu, oustaz am na jabar, ma xam ne yéen seen kër dépense dina ko boole, man ma Assane, ma wax Assane te xam naa li xew seen kër. Ma ne ko bés boo ma takkee man du ma bokk ak ñi dépense. Xam nga si doxaan bi la, mais Assane day nangu ci loolu. Pourquoi Assane di nangu ci loolu? Donc boo ma takkee ma ñëw si biir kër gi, dama naan ah waxoon naa la ko ca njëlbeen. Donc li ma wax Assane te Assane d'accord na ci, kon Assane da ko war a jëfe. Kon pourquoi góor ñi di nangu jigéen di leen manipuler, di tas seeni kër? Da ngay gis kër goo xam ne Bambi jàmm fa am, maga rakk ku nekk jox sa morom cër. Mais naam sax bu fekkee rakk ji moo ëpp xaalis sax, doo sax gis ki nga xam ne kii moo ëpp xaalis wala kii moo gën a néew, mais jeeg bi mooy ñëw sëy si tas kër gi.
Ñàkk fayda manquant wet.
Di consommé na temps tàggatoo.
Waaw, waaye sa tàggatoo consommé ko. Loolu manquant weesu ko. Moo tax li ñuy wax rek naan lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ci ngoro ba dañ koo fayitoon. Donc ak jeeg ji ma ko sañ a wax, xanaa loolu su may tëj dinaa ko wax ñenn jeeg ji ak ñi ma ko sañ a wax, ak góor ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci kër gi, yor nañ teg seen i mag bët wala seen i rakk bët, war a participer ci kër gi, ñu yoral la sa lépp, yor say jabar, yor say doom, dafa métti tamit. Nañu geesu tam xam ne joxe dafa métti ci xol la sax. Assane, réew mi yëngu na ak ñi ma ko sañ a wax, kër yi bëri ñu ngi yëngu ba tey. Loolu mooy indi division njël yi.
Parce que da ngay dem ba benn instant da ngay frustré wu daal ne man kat diw jabaram moo gën a yor, jëkkëram moo gën a yor sama jëkkër, sama jëkkër yoru, kon léegi nañ beru ñu demal suñu bopp, parce que dañuy vexé wu. Parce que jigéen ju nekk tamit jigéen nga, gor gu nekk tamit gor nga. Am na loo xam ne sa morom heure bu xëyee teg ginaar, yow heure boo xëyee teg mbaxalu get tax ceebu keccax, bu subaa ñu lay wooyee mbaxalu get tamit neexu ci xol, benn jéeg bugg ko. Donc Assane, lan mooy sa xalaat ci loolu itam? Ndax yow ñaari soxna ngay yor itam, xaw ma ndax yaay mooy joxe dépense ba tamit, xaw ma yaay tibb jox aaw wala jox ñaara, ça dépend daal. Parce que oustaz am na lu wax lu am solo, bu ñu duggee ci néeg yi yenn saa yi ñu lamsal leen def suñu fond de teint.
Bambi, jur góor lañ lay def nga joxe kayitu kër gi. Bambi, déggoo ma de, jur góor lañ lay def.
Oustaz, la bokk yooyu Ay jur góor, oustaz.
kayitu kër nga dem joxe ko. Waaye c'est pas sérieux waay. Mais jur góor nga joxe kayitu kër gi.
Xam nga
Waaw, Oustaz, léegi jur góor génne du benn kayitu kër, yow joxal affaire yow.
C'est pas sérieux, jur góor. Bambi, est-ce que dégg nga li ma wax?
Si, c'est
dañ leen jur góor ci néeg yi. Jur góor yow nga dem joxe kayitu kër gi.
Oustaz, jur góor taxul kayitu kër génn.
Mais c'est pas
Xam nga jur góor taxul kayitu kër génn.
Sérieux waay.
Joxal affaire yow, oustaz.
Dëgg la. Eh Modou, dëgg la, parce que da ngay gis.
Oustaz mi école la.
Modou, Waaw, loolu laay jox. Eh Modou, Oustaz woon dëgg na, da ngay gis ñaari jeeg ba ñetti jeeg. Jeeg bi ñu yokkal lu bëri, da ngaa xam lan la def ci guddi gi ak lan la wax ba ñu yokk ko. Ah, Assane ñëw.
Xam nga oustaz.
Bam du tàggatoo.
Am na solo, maam Bamba.
Oustaz mi masala bi dañ koy wàññi.
Am na solo. Xam nga oustaz mi li mu wax ni mën naa def erreur, ndax ku demee ne man ñimewuma jur góor.
Waaw, vraiment erreur.
Kenn musuma jur góor. Li mu wax ni nii aaw bi mën na koo dégg yaakaar ni kii dina ma jur góor, kii yaakaar ne aaw bi dina ma jur góor, ñu nangu maa jur góor, te man nangu ma jur góor, kenn du ma jur góor.
Waaw, mais d'accord, xool.
Waaye jur góor,
Assane, barki Rasulullah, xale yu jigéen ñi buñ la tee toog seen façon toogin yooyu, buñ ko defee di wax ak yow, buñ la jur góor tee di nga maye lu jur kayitu kër gi, xam naa li ma la wax.
Man moom ñimewuma jur góor.
Waaw, d'accord.
Sama nopp moom. Waaw, mi ngi noonu. Mais am na solo, maam Bambi. Xam nga kër moom, ni ma koy waxee rek, ça dépend si borom kër gi, moo xam góor gi la bu nelawee, moo xam yaay ji la. Ni yaay ji doxee rek noonu lay doxee. Yaay ji bu amul parparloo si kenn, organiser kër gi, ku ñëw ñu wax la nii la kër gi doxee. Kër moom jàmm rek moo fay am. Man de wax dëgg Yàlla, bu fekkee Yàlla dëgg la bëgg, sama kër dépasse ba xam ma ñaat lañ leen di jox fi mu toll nii, xam ma ko. Sama kër gi si Touba muy gi fii, xam ma ñaat la ñuy joxe dépasse. En tout cas daal musumaa jënd xarum tabaski, musumaa jënd korité, musumaa jënd nagu màggal, musumaa jënd dara.
Waaw, loolu foo ko teg? Loolu foo ko teg? Loolu moom débat la moom.
Waaw, loolu xam naa beneen yoon dinañ si Mais bu Yàlla dogalee fi mu ne nii événement bu ñëw rek, man su ma amee fii benn enveloppe wala dara, damay yëkkati dem jox sama mag, sama yoon nekku si.
Loolu débat la, waaw.
Bu tabaski bu ñu xarme, bu ñu demee julli ji ba ñëw, bu ñu rendi xarme dina taxaw, ñun ñëpp ñu ñëw, ñu waxtaan. kii rendi.
Comme da ngay joxe rek Baax na.
Man noonu laay def. Bu dee korité la ma am ma joxe.
Baax ni da ngay dimbale sa
Voilà, bu dee kii damay jël jox ko, ndax man musuma sama kër musuma faa def dara. Damaa jóge si daara ji ñëw nekk sa kër ga. Bu événement jógee damay tëdd si néeg bi nelaw, sol sama culotte, sama sous-vêtement, lu ñor rek ma lekk. Xam ma woon nu mu demee. Kon nag su ma demee ba tey jii daraa ñëwaa ko si néew, lu mu toll, lu mu tuuti tuuti, damay dem jox ko ko daan def rek.
Dëgg la.
Xam ne naka jekk moom moo daan def, ba léegi mu continuer di def. Bu ma amee sama ceeb, ñu jënd ceeb bi teg. Xam nga dépasse yi kër yi mën naa am problème. Boo jëndee saako ceeb teg, jënd sa bidon diw teg, bu fekkee leer na la après ñoom 2000 chaque jour, nga jox leen ku ne 60 000 si jigéen ñi. Ku nekk amee 60 000, weer yi duñ la laajate dara. Xëy jël seen 2000 dem marché, ñëw fekk na natt diw, natt ceeb. Bu ceeb bi jeexee nga jënd tegaat, waaw. Mais nag bu fekkee ni yow tey jii jox nga aawo bi dépasse bi lépp, ñaareel bi mën na ko taaye laaj sax, wala mu ne yónnee, wala mu ne waaw ni may joxe dépasse bi neexuma, dama koo sànni wala da koo teg fii, jëlal xaalis bi nga jox ko sa yaay. Mu woo leen ku ne mu jox leen li mu am, wala bët bu set mu jox leen ku ne ko aaye mu jox leen sa 2000 mu dem marché.
Loolu yoon.
En tout cas kër gi méttiwut, mën nañ ko organiser. Ba si tabaski gii mu wax ni oustaz, da ngay gis kër goo xam ne 10 gone fi nekk, 10 gone, mais kenn ku nekk dina jéem a rey jëndum xar ndax sama morom jënd na. Te xar yi tuuti la ñuy jënd, buñ ko rendee pour deret jigéen problème la. Buñ noppee wàcc ko fees sax duñ ko nangoo def, ngandalu. Te duñ joxe lu jënd pomme de terre, duñ joxe lu jënd diw, duñ def dara. Rend nañ, rend nañ, rey nañ.
Ba xar bu mel ni xar.
Waaw, rend nañ, rend nañ.
Ñu rendi waale la.
Assane
Yenn saa yi sax Yenn saa yi sax ñu rendi waale la.
Voilà. Nga ngeen dajale jënd seen xar mu mag yéene si rey, ñëpp xam ne rey nañ. Moo gën ku ne jënd sa sagaru xar.
Foofu moom ànd naa fa ak yow. Rakk day dimbale mag, mag day dimbale rakk. Yenn saa yi tamit sa doole bu tollu noonu tamit nga am, mais nga jël sax sa jabaru mag wala sa mag nga daal di ko ne ko am yokkal li ci kër gi wala yokkal li ci xar mi tamit du weesu dara.
Am na ñoo xam ne kër yi yow di gone yu ndaw yi sax Gone yu ndaw yeeg yëpp da ngay xotti yóbbaaleel ñëpp ay.
Am na yenn yoo xam ne moom ak dañoo ñàkk jom rek. Sëñ Modou nag bi ngeen di wax da leen a déglu attentivement, bu ko kenn tag.
Muudu li mu wax oustaz du si ànd.
Waaw, moom
man mën naa ci ànd, mais oustaz du si ànd moom.
Amul tout à fait may génnew gars yi duñu xam fu Waaw, Bambi.
Yaa ko oustaz la de.
Donc Modou, réew mi yëngu na, lii xew ci kër yi ak jeeg yi ma ko sañ a wax. Am na ñu ne jeeg ji ñoo yàq kër yi, am ñu ne borom kër yi ñoo yàq kër yi, am ñu ne gore yi ñoo yàq kër yi. Loolu question bu ma lay posé ginnaaw boo joxee sa contribution. Modou, ñan ñoo yàq kër yi? Jeeg ji sëy, borom kër yi, gore yi ci kër gi, ñan la? Problème mu dépense yi ak wax ji ak tendance bi lan la?
Bon, société bi moo yàq kër yi. Ñun suñu société bi, non, dañu wax ne dëgg rek.
Mais tontu ma ñetti question ba pare.
Waaw, dinaa ñëw li ma defoon ma jigéen laa def Didi. Non, société bi moo yàq kër yi.
Waaw, mais ñetti
Du jeeg ji, du jëkkër ji, du yaay yi, du papa. Société bi moo yàq kër yi. Didi mii, su ma yoroon ñetti jabar wala benn jabar, ñaar, dëkk Assane nekk sama mag, Oustaz nekk sama mag, ñu dëkk Kaolack, sama appartement ne nii, appartement Oustaz ne nii, appartement Assane ne nii, ñuy sóor 10 wala 15 kilo ceeb. Didi, su ma ko bëggee yóbbu day bañ.
Du ma bañ.
Billaahi da ngay bañ.
Wallaay du ma bañ.
Xaar rek, xaar rek, yow xaar rek. Yow xam nga dina encaissé rek, xaar rek, xaar rek. Léegi ba encaissé rek, encaissé rek. Su ma nee Didi, su ma nee Didi, dama jël turu Didi parce que moom ma gën a jege, mënoon naa jël Bambi.
Dëgg la.
Te Bambi mu ngi sëy.
Mais dama lay tontu.
Xaar rek, waaw, d'accord, xaar rek, xaar rek, xaar rek.
Dama lay tontu en tant que Didi.
Xaar rek moo la, xaar rek, xaar rek, xaar rek. Waaw, xaar rek, voilà. Waaw, xaar rek. Léegi xam nga la mooy problème bi, Bambi? Suñu société bi moom moo ñu tooñ. Xam nga ñun Dakar ñooy dëkk ci ay jabar ak benn jabar wala ñaar wala peut-être kee dëkk fee, kee dëkk fële. Boo demee ci suñu dëkk yi, famille bi ñooy dëkk. Mag, rak, nangam. Te dëkk dafa metti. Mënumaa jëlee Bambi Kajoor, jëlee di Waalo, jëlee keneen Bawol, andi leen dajaleen ci benn kër te coow du am. Assane, mun nañ bokk ndey ak baay, dëkk dañuy am problème. Dëkk moo doy waar.
Dëgg la.
Te ñun société bi moo ñu tënk ñuy dëkk en famille. Waxuma lu jaaduwut de. Conjoncture la. Maanaam jamono la. Gis nga tey jii nii, man mun naa joxe exemple fi ma dëkk. Da ngay gis kër goo xam ne manqué wuñu moyen. Borom kër gi moo bëgg rek njaboot doomam yépp dëkk. Mais bu Yàlla àttee bu génnee àdduna rek, ku nekk dem fa nga demoon. Kon xam nga dëkk boobu noonu dëkk forcé la woon. Maanaam dëkk contrainte la woon. Léegi nag boo leen dëkkee, man damay takk Didi ñu bokk kër. Didi mun naa koy jox 2000 dépense bi du doy. Waa léegi te ñaata la ñuy doon? Daanaka ay quatre personnes la ñuy doon wala cinq personnes. Waa léegi Didi bu ma ko dugalee ci famille 20 personnes, su ma ko dugalee ci famille 20 personnes, nu muy demee, Oustaz?
Day jaxasoo.
Te trop. Kon suñu société bi moom moo ñu imposer yenn rythme yi. Léegi nag, soit dañuy wax lu rafet wala ñu wax lu jaadu. Ndax bu fekkee dañuy wax lu jaadu, man mi dëkk ak sama jabar kese di gone, mënumaa tolloog dépense sama mag bi yor juróom benn doom.
Loolu wax fi lu leer.
Xaar ak Ali ak a leer nañ. Li muy wax ak a leer nañ.
Ah non, bu ko
Li muy wax ak a leer. Xaar rek, bu kurfa dina dugg.
Yow pourcentage de
Xaar rek, xaar rek, xaar rek. Fi ma jëm si, maa ngi ñëw ci sujet bi. Maa ngi ñëw ci sujet bi.
Laa ko jëlee kay man.
Dafa nànk rek, man mi yor sama jabar kese ak sama benn doom ci biir kër gi. Dëkk sama grand bu yor six wala sept wala huit doom.
Ñaari jabar.
Waaw, ñaari jabar. Waaw, léegi yow ñu ne dañuy def tour. Léegi ñu ne nañ jël, ku nekk na jël li mu am jox Didi. Grand bi moo ñu gën a jabar.
Non, bu dee ñaari jabar
xaar rek, waaw, defal nag rek.
Dégul, dégul, dégul.
C'est que xam nga man su
Lu am solo. Aca, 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 ñëwal.
Man damay laal góom bi de, boo leen bàyyi naa laal góom bi.
Aca, aca.
Grand bi famille 10 lañu. Man sama famille deux lañu. Le trois. Léegi ñu ne grand bi ne andi li mu am, man ma andi li mu am, keneen andi li mu am, ñu jox mère bi. Mère bi diviser ko par 30. Dépense bi nekk 2500 par jour. Ñu ne nañ jox chaque jour Didi bu ayee nañ ko jox 5000 parce que ñaari jour lay jël wala ñetti jour, je sais pas. Nañ ko jox li mu yollool. Didi war ci togg ñetti fan. Loolu problème la.
Modou, sa wax ji
Xaar rek, dana six, na nekk six.
Six nga gën a jege.
Na nekk six. Man en tout cas réalité bi naa ko wax, man réalité bi naa ko wax. Problème la. Gis nga ñun bu ñu dëkkee ñun ke suñu appartement, jàpp ne jigéen ñi dund la ñu ngi ci jàmm, nekkuñ ci jàmm. Kër gi nu mu toll, dépense bi du mës a doy. Kon difficulté la ko jigéen ki nekk tout le temps. Buñ ko tasaaree beneen bi, ñu tasaare ko. Ñu ne grand bi 10 doom la yore, grand bi dooleem demul noonu, grand bi jox jabaram 5000 francs pour mu war a toggal 20 personnes. Yaa ngi dégg? Problème la. Man mi nga xam ne sama jabar rek laa yor ci kër gi, yor ma benn respect, dama lay wax réaction doomu aadama. Oustaz, problème bi bu ñu ko waxul rek du réglé wu. Réaction humaine la. Man mi yor sama benn jabar, nga xam ne su ma amoon 5000 mu doy ñu man ak sama jabar, ñu ne sa jabar moo ay moo war a génnee 25 000. Problème la. Nañ waxante dëgg. Donc finalement Xam nga, xaar rek, waaw, Oustaz, Oustaz, vraiment li nga gis wax nga ko ba pare.
Man daal Bambi li ma gis.
Oustaz, li nga gis wax nga ko ba pare. Oustaz, li nga gis wax nga ko ba pare rek. Waaw, li nga gis wax nga ko ba pare. Bu ñu imposer nit ñi ñuy dund en famille, loolu laa bëgg a wax. Ku mën, waaw, ku mën demal.
Ku mën génnal.
Waaw, loolu mooy andi jàmm famille bi.
Dëgg la, bien sûr.
Gis nga, c'est que mënoon naa citer exemple, bëgguma di stigmatiser, xam nga. Nañu bàyyi.
Man su fekkee may caat bi, Yàlla may na ma ma jëm jël appartement, naa dem jël sama appartement.
Mais du wéy.
Weer bi bu deewee, naa jox sama waa kër li ma leen di jàppale. Buñ ma imposer ma nekk ci kër gi. Grand bi, grand Didi doo jëlaat de.
Yow de dama lay tontu.
Waaw, du jëlaat de. Grand bi, xaar rek, xaar rek, grand bi, grand bi, grand bi, grand bi.
Bañ a tàggoo.
Grand bi bu fekkee moom dafa war a des ci kër gi, ndax moyen may ko na des ci kër gi. Xam nga lan mooy wax bi? Benn taat bu bëggee diri ñetti taat yu gaare, moom lay mujj gaare comme ñoom.
Dëgg la.
Suñu société bi, xam nga lan la? Buñ ñu, man li ma gëm mooy buñ ñu, bu kenn wax bu kenn dimbale kenn. Ku nekk yaa xam li nga war a dimbale say waajur, li nga war a dimbale say frère, loolu Yàlla moo xam. Yàlla bu la joxee ay teraanga, dimbaleel ñi nga bokkal. Mais buñ imposer kenn dëkk bi. Gis nga Didi fi mu bëgg a ñëw, man xam naa ko bu baax. Moom bu nee nangu na ko tamit. Moom Didi day wax individuellement. Alors que man je parle dans le cadre général.
Général.
Boo génne woon 10 xale yu jigéen, xaar rek, xaar rek. Boo génne woon 10 xale yu jigéen, man Bambi dama ciy waxtaan ak ay nit, xaar rek, Bambi, Bambi, Bambi dama ciy waxtaan ak ay nit. Da ngay gis kër boo xam ne, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek.
Waaw, may ko mu daane rek.
Fi laay daanele, bàyyi ma daaneel, bàyyi ma daaneel, bàyyi ma daaneel.
May ko mu daaneel.
Bàyyi ma daaneel, bàyyi ma daaneel. Jéeg, waaye déet, yow ngay dox ba doy. Jéeg, Bambi, jigéen nga, Didi jigéen nga. Jéeg buy sóor kilo ceeb ak jéeg bi nga xam ne saaku 50 kilos ci ñaari fan lañ koy togg ci kër gi, bokkuñu njëg.
Dëgg la, dëgg la.
Ba bu dekkee Didi moom ñeme na ko. Didi bu kee soba naa ko wutal sama grand boo xam ne ma nga kaw la dëgg ci kër
Waaw, am na xay dañ naan la wàccee mag ji, nee naan toog leen, bàyyi leen ma joxe dépense ndax
Man kër gi ma doon sëy, kër gi ma doon sëy, pour te dire, man kër famille laa doon sëy.
Kenn du joxe.
Bàyyi Didi ñëw.
Bàyyi ma yeggali, bàyyi ma yeggali, may ma nag ma yeggali. Modou, dama lay toog.
May ko mu yeggali.
Kañ ngay ma may?
Muudu mais
Noppi, laajuma la.
Man kër gi ma doon sëy, Bambi, kër famille la. Man ñetti wujju peccoo ko laa amoon, ma ñëw ñeent leen. Te boobu j'avais 19 ans.
Waaw.
Nga di kër gi.
Yaa ngi dégg? Ba ma doon sëy, kër ga ma doon sëy, ñetti wujju peccoo ko laa fekk. Ma ñëw ñeenteel leen. Boobu j'avais 19 ans.
Waaw, ñëwal.
Yaa ngi dégg?
Ñëwal, ñëwal.
Xam nga lan la? Lépp looy gis rek éducation de base la. Ba man tey bu ma yoroo kër famille, di gis samay maam di wujje, samay tante di wujje, fu ma dem mën naa faa wujje.
Dëgg la.
Waxuñu wujjee de.
Déglu ma rek, fu ma dem mën naa fa, doo xam nga la. Maanaam fu ma dem ci njëli, boo tàmmee kër goo xam ne njël lu mag la. Boo sëyee kër gu njël lu mag du la dérange. Xam nga lan moo bon ci boy town yi ak ma ko sañ a wax, nekk ci kër di appartement, sa yaay, sa papa, ngay xëy di jàng di wàcc, xëyoo gontoo, yokkoo, buuboo, balewoo, fompoo, ba pare ñu bugg laa yóbbu xoddu ga, ne la kaay sóor saaku ceeb wala xaaji saaku ceeb. Ñooñu ngay wax, ñooñu duñ ko nangu. Mais ñi nga xam ne tey éducation de base lañ am ca début ba, dañ ko may ma ca début ba, ca début ba lañ kaa tàmm mën ko. De deux, foofu weesu naa foofu. De deux, dama ñëw fi nga ne may ma, may ma, may ma, waaw, da ngaa wax. De deux, damay ñëw fi nga xam ne nee na jigéen, góor ñi nga xam ne kii dafa am ñeent doom, kii am juróomi doom, kii am ñaari doom, kii am ñaari jabar. Ma ne la, Assane bu amee ñaari jabar, comme yow bu fa waxee kii 10 000 lay joxe, Assane am na ñaari, Assane dafa war a joxe 100 000. Du dëgg? Parce que ñaari jabar la am. Donc ñaari jabar yooyu ku nekk dafay aye ci kër gi. Léegi nag bu nee kii dafa am 10 doom, doom yi waruñu leen xool baax.
Te doom yi sax
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Alal fajul dee, gàcce lay faj. Tey Assane bu nee man du ma fayal Modou ay doom ñuy lekk, loolu du dëgg, du yoon. Ndax la? Parce que bu dee benn weer yéen a ko nàmp, da ngeen may déglu. Bu dee papa yéen a ko nàmp. Waaw, léegi ñi nga xam ne, waa léegi Modou, waaw, may ma, waa léegi ñi nga xam ne Modou tey seen frère yi xëyuñ gontul te ñu ngi leen fat seen doom, fat seeni jabar nag. Te dañ buñ joxe dara lañ leen di wax. Nit ki boo ko magee wala nga yor, da nga koy dimbale, il faut ñu dimbalante, Modou.
Benn exemple Wala du yàgg.
Modou, du ma la joxaat.
Ñëwal.
Didi mii, xam li muy wax. Gis nga, Didi dafa bëgg régler problème bi. Didi dafa bëgg ñu ko, man dama bëgg ñu régler problème bi. Gis nga li muy wax ni nii. Bu fekkee ne am nañ, yéen ngeen nekk ñaari jeeg, ñetti ñeent, ay quatre wujju peccoo ko di sëy. Assane Mesere yor doom, ma yor samay doom. Gis nga bu ma lee bu dafa am jigéen boo xam ne fi ngay stigmatisé, dañ naan ah Bambey de bu ayee moom wuu kenn toggam neexul. Xaar rek, loolu la ñuy wax. Bu ko defee Assane Mesere bu wàccee làq ab mbuusam, dugal ko ci biir néegam, jabaram woo ay doomam mosal leen ci.
Te muy dëgg.
Waaw, loolu Loolu yow la rek.
Discrimination la.
Bu joxe sa dépense sa lekk si loolu yow la rek. Ma ne bu joxe sa dépense ba pare dem jënd lekk si mbedd mi, loolu yow la rek.
Cafin loxo bi dafa des.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñooy dàq togg ñii, ñii dàq togg ñii, togg gis nga problème
Parce que sànq wax naa ko, nee naa leen ku nekk ak guuwu loxo, mais dépense bi nag waxuñu problème dépense
indiwaat ko, indiwaat ko, indiwaat ko.
Donc pour dëggal tamit ci li Modou wax benn côté, maa ngi nuyu tata Aïssatou bu RTS, invité na ma spécial tabaski 2000.
Aïssatou Sarr.
Aïssatou Diallo 2019 en direct spécial tabaski, ah ma koy nuyuwaale au passage. Ma waxoon ne leen ci cadre bu demee nii am na jeeg ji nga xamante ne nii seen sëy day tas après tabaski.
Ñu ne fan laa teg après Tabaski. Ma ne parce que da ngay nekk Dakar, nekk ak sa jëkkër appartement, doo nuyu ju goro, doo nuyu ju njëkke, doo gis kenn. Nga toog ñu teg la ci dans les très bonnes conditions. Fekk la takk moom mu nga dugg jógee ba ñaam jorox wala wàqu nguna wala kër ma jëbal wala misra wala kër am di yaa ngi dégg, nga xëy tey sa jëkkër ne la suba dañuy war dem Tabaski, parce que dafay dem ba sonn. Sa yaay topp naan la lu tax madame du ñëw wala say rak nangam. Yow nga dem seexlu waa kër ga, doo dugg ca duus ya.
Waaw.
Nga ne doo jonkon sama jamonoy maam.
Waaw.
Nga ne chaise anglaise ngay xaar. Waaw, boo demee dëkk ba fekkoo fa chaise anglaise, nooy def? Da ngay jëndi potowaas.
Nga tas ñibbi.
Difficulté.
Ñu ne déetawaay Nga pare ñu ne la tegal mat.
seen divorce.
Nga ne pourquoi mat? Parce que lan la? Ñun sonnatuñ, oustaz.
Wallaay.
Suñu maam yi dañoo dee.
Wallaay.
Dañ doon taxani, di root, di sàmmi, di bojj, di ratt soow, di def lépp. Ah, ñun ñu ñëw fekk gaz, fekk cuisinière, fekk frigo, fekk lépp. Li may naan chaque jour, boo poñee ki defar clim, boo ne ko fa àjjana nekk, dala koy wan ndax neex ak sedd, tubaarkàlla. Wax la dégg la laaj. Donc nag foofu laay daal di jaaree tëj émission bi. Neex na trop, xam naa liñ leen indiloon moom neex na ci, waaye Assane, dama la naroon ak kii benn côté, mais nag sant Yàlla parce que dégg naa la ci biir wax nga ne da ngay jël loo am sa enveloppe, da nga koy jël dem joxe ko. Donte xamoo lan la ñuy joxe ci kër, loolu jom weesu ko. Xam nga li bon ñàkk jom. Dañ maa yor rek, wéeru rek, bootu rek, yari sikkim rek, ñuqali rek, tàllal. Yow bu jur jotee, macha Allah, nga jur, ñu lay oddal, di la dundal, di la oddal. Ñàkk jom ak manquant weesul ak ñi ma ko sañ a wax. Yéen ñi nekk ci kër yi ne sama mag rek a may yor wala sama yaay rek a may yor, ndax am na mère yor seen doom tamit nag. Am na mère yoo xamante ne seen doom yi ñu ngi nekk di xarmat, di am liggéey, mais dañoo jël seen yaay teg leen bët, parce que dafay nekk doomi xol yoo xam ne seen yaay dañ leen di bëgg ba duñ leen gëmee. Ñu jàngal seen doom yi ñàkk jom ak ñi ma ko sañ a wax. Donc yéen ah Dëkk bee dëgër mu nga waa, d'accord.
Dëkk bee dëgër.
Donc nag yéen ñooñu tam, ñi ma leen di wax ak ñi ma ko sañee wax, kenn amul, kenn mënul, Yàlla rek a am, Yàlla rek a mën. Fi jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale rek moo fi nekk. Kenn ku ci nekk rek na nga jéem a am jom bu ñu la yoree itam.